Nijaay, yaa ngi fàttaliku daaw?
Ah, koor daaw maa ngay fàttaliku.
Suñuy morom bi ñuy ndaw ñu daan ñëw ndogu, kafe sax daan ñu koo am.
Ah, mais Yàlla baax na, daaw tamit terewul ne daan nañ ndogu si jàmm ak salaam rek, liñ daan am daan nañ ci sutur, ndaxte lu mu gàtt gàtt ñi daan segg kafe fii si buntu kër gi chaque jour daan nañ may baraata kafe.
Loolu dëgg la, waaye ku mënul yor ñetti pakk dañuy yore ba ñeent.
Ah, loolu moom si mbiru Yàlla la rek, Yàlla baax na, te Yàlla moom bi mu sàkkee jaam bu nekk na ko boole la wërsëg, comprendre. Su ma sañoon daal wax jooju nga jël ko teg ko suuf quoi, nga bañ ko jëmale ko.
Déedéet nijaay, suñu waxee nga ne Yàlla baax na, Yàlla baax na, waaye Yàlla baax na tamit, waaye bu ñu tee dangay toog yow Yàlla dina fekk si yaay jóg xool li nga mën a def, liggéey boo mën a jàpp nga mën kii sa gan bi mënu fa toog na amuñu ñu fay comme fii toog mënul nekk lool.
Ah, mais tamit man amul problème, man dinaa jóg liggéey si lu ma am ma indi lu bokk, mais gan gi moom wàllum lu jëm de dàq mu dellu dëkkam, loolu moom sañu ma sama mag man ma dàq mu génn sama kër dem delluwaat si dëkkam. Ak acte boobu rafet tamit. Imagine toi bu fa demee ñoo nekk kii di dem jabaram day toog di déglu ay waxam, moo tax mu dàq magam si këram.
Ah, loolu Loolu moom seen mbir la, man sama yoon nekk si moom.
Loolu rafet. Te même sax bu dul dara, même bu dul dara sax, man su ma génnee di liggéey, yéen fii kan mooy assuré seen sécurité? Moom mi ngi fi kay, mën na leen wéttali, loolu wàññiwul leen dara, benn nit yokk si suñu biir moom yàqu si dara.
Waaw, moom nag am matu ko nag, ko mat ko su ne waaye matu ko moom.
Yow yaa yaakaar loolu, Yàlla baax. Yow bul basé aussi moom ay génn, moom génnam daal ak toogam fii, yow bu ko lijjanti. Yow daaw gis nga suñu situation ni mu demee woon, comprendre nga? Moom ren as tuut sax indi na ko fi, ndaxte indi na fi benn ginaar. Da lay leer na ren korite kon ñaari ginaar rek la ñu doon.
Nijaay, li nga wax neex na, li nga wax neex na torop, waaye balaa ñoo ko def xanaa foog ñu woor ba pare, te mënoo ñoo bàyyi mën a caat ci kër gi, joxuñu ñu ndog, ngay jox sa gan bi ndog, mënul nekk.
Ah, mais tamit wàllum ndogu nee naa la bàyyi leen ko sama loxo, yéen ndogu bi mu nekk seen problème. Yaa nga da nga war a mën a lijjanti, ah, seen nekkinu kër gi, xool leen nu mu gën a rafetee ngeen defee ko nag, est-ce que ngeen comprendre? Wàllum lekk gi ak naan gi teg ko sama loxo, loolu du problème. Man su ma amee moom ak lu mu tuuti tuuti, jàpp leen yéen ñëpp di ngeen si xewalu bu baax.
Waaye dégg ma yow, damaa defe ne yow li nga wax déggoo ko kii. Ko def koor si kër gi.
Du kootee si kër gi. Yow nag fa dëgg fa neex Yàlla nag, sànq ba tey maa ngi wax ak yow, mais dafa ma ni neexoo waxtaanal quoi. Kii sama mag la, comprendre nga? Si kër gi fii lay ooree ba korite fii la koy defee, est-ce que ngeen comprendre? Yow gérer li ma la wax.
Man moom lu ma lay wax naa ko pare nag, pare naa si nag.
Waa léegi yow li nga may wax wax naa ko pare, pare naa si mooy lan? Waa léegi jugal ñu waxtaanee ko, loolu bu mu nekk sa problème.
Eh, sa loxo bu ma laalaa, dégg nga ma.
Waaw, yow kon li nga fi def na nga bëgg a dëggal eh.
Eh, teg ma sa loxo, dégg nga ma yow.
Waaw.
Waaw, man jaaxle naa. Man maa ngi jóge dëkk ñëw sama kër rak. Ku ma nuyu du ma fay, ku ma waxal mu may jéem a daw. Man lan laa def? Mais man li jaaxal na ma. Kenn faalewu ma, kenn joxuma respect. Bu ma ñëwee di wax ak ñoom ñu may cëppato xel. Man lii jaaxle naa de, lii jaaxle naa trop. Mais damay xaar sama rakk ji ñëw, bu ñëwee dinaa waxtaan ak moom. Man li jaaxal na ma trop, jaaxle naa. Ah, Yàlla baax na. Te man sax jóge dëkk bu ñëw andi leen sëriñ ci ginaar, jox leen ginaar. Man lii dama jaaxal te man maa leen ne fii laay kooree, fii laay kooree.